Salaam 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 salaam, asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, nuyu àdduna bi yëpp, di ñaan Yàlla mu teg ñu ci njub, di ñaan Yàlla mu def ci ñun jàmm, jàmm yu bëree bëri bëri, musal nu ci ñaawteef yëpp. Tey nag dama ñëwoon nuy waxtaan tuuti rek ak sama mbokk yi, mbokk jullit yi, mbokk sénégalais yi. Jamono ji doy na waar quoi, doy na waar. Rey yi bëri na, def ñaawteef yi bëri na, sàcc yi lu ne bëri na. Nan delloo siwaat nànk njaboot gi, surtout kilifa yi, nañuy waxtaan ak njaboot gi, di leen ñaax, di leen delloo si. Gis nga tey àdduna bi boo xoolee ñaawteef yu bëri yëpp du lenn lu dul réer moo koy indi, nit ku réer ci diineem. Tey suñu doom yi, génération yi ñun, suñu génération yi gën a jëm kaw sax, gën a di gën a wàcc, suñu doom yi jànguñu alxuraan, xamuñu dara ci diine. Pour retourner leen, pour fëkk leen, pour réeral leen dafay yomb. Te defe naa ne inscription ay 80 000 ak 100 000 ak 200 000 yi ñuy fay ci, waxuma nit bu mu jàng école, waxuma ko de, mais d'abord nit daa war a xam diineem, xam lu Yàlla wax. Gis nga tey ñàkk booy réer gën réer, ñan dem ba tollu jamono boo xam ne dinañ manqué, dañuy manqué sax imaam yu baax, parce que ñu génération yi ñëw dina dem ba ñi ciy jàng alxuraan peut-être dañu néew. Tant rey yi ak affaire yi di ñëw yëpp, ñàkk di nit ku jullite, ñàkk jullite mooy indi yëpp. Du ma ne nag ku jàng école la da ngay bon, waxuma loolu, waxeewuma foofu, mais nit d'abord alxuraan daa war a jiitu ci dënnam, jiitu ci boppam, ba tax na après dina toll ci moment yoo xam ne seytaane pour mu fëkk ko defloo ko yéen yi dina diis lool. Tey agression yi bëri na, rey yi bëri na ci Sénégal. Dëkk bu ñuy woowee pays de la teranga, ñun dañoo demoon ba toll foo xam ne dëkk yëpp dañu doon naw suñu dëkkandoo africain yeeg ba ci européen yi, ñëpp dañ daan bëgg di gëstu Sénégal, di dégg pays de la teranga, lan mooy teranga, di ni ñu ko daan déggee mu leen di neex. Tey ñu ngi bëgg am image boo xam ne dafay ñaaw quoi, dafay ñaaw. Nañuy yéenante lu baax, di waxante lu baax suñu biir, di defante lu baax, te Yàlla rek mooy tax. Sama mbokk deux roues yi nag, man deux roues laa yor, moom laay liggéey, ci laa juddu, fekk sama papa di si nekk ba ma nekk ci yor ci samay famille, ainsi de suite. Di ci sant suñu borom bu baax. Yàlla ak may suturaal, mosuma ci am benn ñaawteef, te Yàlla bu ma ko am. Ma leen di sensibiliser tuuti, du ñëpp ku yor deux roues rek bànni nga, déedéet. Am na ci ñoo xam ne ay noble lan, am na ci ñoo xam ne ay noble lan, am ñoo xam ne dañoo ut seen deux roues pour mën a teel di daw di ut du ñuy dimbali ko seeni njaboot, xañ na moo leen ci dugal. Gis ngeen defkatu ñaawteef ñu ngi fépp. Am na fi ñu yor ay 4x4, yàgg nañ fi gis ñu yor ay 4x4 di sàcc ay xale, dajji ay banque, def ay ñaawteef, di yor ay fetal di tiire, te pourtant nekkul borom 4x4 yi poy nekk ay bandi. Am na ñu yor ay sareet di dajji magasin jàmbur yi, wala ñu sàcc affaire ñu koy rawale, te pourtant du borom sareet yëpp ay bandi. Kon noonu la amee ci deux roues yi aussi. Am na ñoo xam ne duñu ay bandi. Ñaawteef nag, defkatu ñaawteef moom fu ne dina fa jéem a dem pour tilimal. Mais may sensibiliser sama mbokk borom moto yi, ngeen gën a def attention, gën a moytu yu bëri. Ku nekk rek boo xëyee nga xam ne da ngay dem uti pour dundal say njaboot, moytu. Kun gis mu yor deux roues du def ñaawteef, nan fexe booloo doole jàpp ko, jébal ko yoon. Lillaahi wa rasuuli. Yoon tamit bu leen jébalee tey ay sàcc, na ngeen leen teg ay daan, def leen loolu ay travaux forcés, na ngeen leen def loo xam ne vraiment buñ fa jógee xañ na nu soppeeku, mais pas nu gën a ñàkk jom. Danga fiy jàpp ko agressé nit, gaañ ko wala rey nit fii, du yàgg dara ñu ne la kii de daaw dafa reyoon ni mos na rey nit wala génnoon na wala téye nañ ko fa yàggul. Nañu sunu mbokk aussi am na yi gën a dimbale quoi. Metti na nag liggéey bi ci ñoom, parce que lu erreur bu am na leen koy jiiñ.
Wala nu xasee leen, wala ñu ne waaw defuñ seen liggéey. D'accord, xañ na am nañu ciy def seen liggéey, am nañu ci ñàkk def seen liggéey, loolu moo am na ci domaine yëpp Sénégal. Mais nana gën a góorgóorlu, nana gën a góorgóorlu, ñuy dawlante yërmande ci suñu biir te Yàlla rek moo tax. Àdduna dara jaru fi dara, alal jarul dara. Li ñuy daw nii yëpp, ku nekk li ngay daw xamoo ndax di nga ko jëriñoo wala doo ko jëriñoo. Te ku dee waarul dara dootu la waar ci àdduna, ku hôpital waarul dara dootu la waar ci àdduna bi. Da leen dem ci hôpital yi ngeen xool ñu fi tëdd, gis koo xam ne danga naan kii est-ce que dana yendu tey. Gis koo xam ne boo ko gisee sa àdduna yëpp tukki ndax mettit ba mu tar ba muy dund, souffrance bu muy dund. Ngeen romb armeel gis ñuy dugal di suul, di dugal di suul, nga wóor ne kii nu suul, est-ce que yow yaa ngi moom bokk leen jour dee, est-ce que rawante woo leen benn fan ñaari fan. Lillaahi wa rasuul, nan gën a defar xol yi quoi, bàyyi yenente lu bon, ñu gën a sax ci jaamu Yàlla bi, defante lu baax, waxante lu baax. Àdduna jeex na pare, mais tey rey yi bëri na, defi ñaaw yi bëri na. Ndax lan? Nit ak conscience tranquille, waxuma la rey de, mais bu nit dara alalam waddee nga for ko ci mbedd sax, boo ko foree bu dee nit nga waratoo doo waroo nelaw tànk gisoo borom ba jox ko. Yaa ngi war a xalaat ne lii bu nekkee samay loxo ba réer, bàkkaar boobu wala àq boobu nan laay def. Waxatuma asamaan ak di rey nit, di mbéj nit, di dóor nit, di jël alalam ci ñàkk fayda. Population bi tamit nañ ci am part. Buñ gis ku ñuy agressé ñu lay néew, ñu lay seetaan. Buñ gis ku ñuy néewal doole mu wóor na kii dañ koy néewal doole, mu nekk si mbedd, population bi toog ñuy seetaan. Amul yor jaas yi, amul yor dara. Ku yor jaas yi gis nga ba dee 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 rek la. Bu leen seetaan nit, bu leen seetaan kenn ñu koy agressé, mu wóor na kii dañ koy agressé, population bi taxaw di seetaan, ñii di génne seen téléphone di filmer. Non non, dëgg la, benn côté am na yoo xam ne baax na filmer nu mën a identifier xam kii kan la, wante na ñin ñëpp booloo. Gis nga ay nit ñaar ak ñett ñoo mën kenn. Ci quartier yi, jeunes yi fa nekk yëpp na ngeen defar seen quartier yi, na ngeen def ay kuréel. Képp ku ngeen gis ne dëkku ci koñ ba ñëw fa def ñaawteef, bu leen nangu mu salteel seen koñ. Góorgóorlu leen bu baax. Gis nga àdduna dara jaru fi dara, dara jaru fi dara. Ni ku nekk la la war a mën a doy soxla sëkk sëkk mu tere laa nelaw mooy boo dee lan ngay fekk sa bàmmeel. Est-ce que parce que ñun ñi ñëpp ku ci wéet xam ne jëfoo jëf boo xam ne Yàlla mën na laa say dugal àjjana. Boo xoolee calculer peese sa yëpp di nga xam ne li nga tooñ Yàlla moo ëpp li nga jaamu Yàlla. Kon lillaahi rasuuli, Sénégal ñun ñoo ko mën a defar. Ñaawteef yëpp nañ ko teg ci suuf. Ku nekk fii àdduna fii ñu fi ne mën nu ko jeexal. Wërsëgu Yàlla ñun mën nu ko jeexal. Buñ doon 100 millions habitants wala deux, buñ doon 150 millions habitants sax, Yàlla ku ne Yàlla na la jox la mu la war a jox. Nit ku nekk projet boo def liggéey, loo xalaat liggéey ci lu baax ba mu des lu bon. Kon nan teg affaire agression yi, teg affaire sàcc yi, teg affaire ñaawteef yi ci suuf, ñu xool naka la ñuy def, ku nekk nekk ci sa projet ñu jàppalante. Loolu mooy lu ma doon message bu ma doon lancé quoi. Maa ngi jégalu ñëpp ci temps bi ma jël, xaj na ñuy toog pour seetaan vidéo bi, ça fait 8 minutes, 8 minutes et quelque. Maa ngi ciy jégalu bu baax, mais defar rek ak bëgg ñëpp booloo, bëgg tuyaaba bu amee ñun ñëpp ñu séddoo ko ci àdduna, loolu rek moo tax moo def peut-être live bi ñu waxtaan ci. Maa ngi masawu ñëpp ñi nga xam ne agressé na leen wala métti dal na seen kaw. Ñi ñeneen ñi si nes, maa ngi ñun ñëpp maa ngi ñaan Yàlla mu sàmm nu te musal nu. Nañ gën a góorgóorlu quoi, nañ gën a góorgóorlu te xam ne àdduna dara yàggu fi. Defante yu ñaaw yëpp nañ ko bàyyi teg ko ci suuf, jéem a liggéey. Bon, loolu laa amoon lu may wax parce que sama xol jeex na jeex boo xam ne sax li ma waroon mën a wax yëpp tey waxee mu ni ma mënee woon waxee yëpp tey mu ne wu ma ko waxee. Donc maa ngi remercier ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, ñaan Yàlla mu def jàmm fii ci Sénégal. Vraiment Yàlla fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla musal ñu ci bépp musiba quoi, te defar suñu Sénégal mu jëm ci kanam. Wasalaam.